Maa lay fay.
Maa ngi jàmm ba.
Sant Yàlla.
Tey nu leen yebee Marley?
Marley moom, waaw, d'abord nuyu ñëpp, nuyu waa Guédiawaye gi yëpp, nuyu waa États-Unis, ñoom Ndiouf ak Gambien, Abdou Medina, Laye Ndiaye, xam nga, nuyu nañ ñëpp. Kii suñu rakk la, man suma féete la, kon bisam suma bis la. Kon defe naa li yebee Marley jarul, man moom war a yeb, mais waruma ko yeb. Marley si champion, du mbër mu ndaw, mbër mag la. Yàlla mënoon naa weesu fii sax, mais Yàlla ak pexem jaam ak dogal, lamb moo demee noonu. Mais lamb dafa am réalité. Réalité bi mooy Mais Yàlla kii di farag Yàlla.
Damay xaru man.
Baal jàmbur.
Foo jëm?
Kii mën na maa dàq football man. Kii guy gi.
Démb dañ doon football. Ma ne ko maal daax football, mu bañ. Man ma dem ne leen 3 bi laay dugal, 3 bi yoo xam ne ci côté yi laa ko dugal.
Waaw, ki ma dàq football.
Daa bay maam Seynabou Ndiaye, kii ku kurul moom, man mbër buy takk ngeen maa dàq football.
Guy gi, guy.
La yàggatul, dina am mas boobu dañ koy tëgg, naa la woo nga ñëw loolu.
Sénégal Papa Boy Djiné moo dàq football.
Continuer loolu garaaw, loolu li si kanam loolu la bët.
Continué kon. Waaw, ñu xoole maanaam muy bëre mbër mu naqare bëreel muy Boy Bawal. Ñu xoole Boy Bawal ndaanu bëre kan la si xeex, si bëre lépp dafa pare daal.
Non, Marley, ma la Marley du ma conseillé. Marley day am ndam bu soobee Yàlla, day am ndam. Xam nga ndax day am ndam? Gëm na li muy def, respecté na mbër Guédiawaye yëpp, te nit ku baax la, moo day am ndam incha Allah. Ci Non, fi mu toll nii moom bisu Marley ñëw, sama yaram dafa yëngu.
Yow si loo nekk ak lay xaar?
Yaa ma gën a xam. Non, après yow di nga ñëw gàll ñu dër, di nga ñëw gàll ñu dër.
Waaw, jaajëf. Noonu lay demee saa su ne rek. Elmo TV lay doon ak seen lambi tey. Tey ñu ngi fii si open press Marley. Fi la mburu mi di xoyom xoyomee, mais laax bi fi lay tàngee jër si Elmo TV.